Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri qadimihi abdillah. Waltu nawwir xalbi bi fathin wa lishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokkee ni leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene dellusiwaat ci sunu beneen bind ci Ashalul Masalik. Tey tolloog sun bind 15. Ñu ngi ci wàllu laab, rawatina ci rab yi nga xam ne laab na ak yi laabut, ak la ca la nga xam ne sañees na ko jëfandikoo ak liñ sañ te jëfandikoo ak seeni xaaj, mooy la aju ci ñoom. Te ñu tàmbale ci bayit yi muy wax na: damun bila safxin kaza ajsa uma zukkiya walaw bil kurxi la ma xurrima. Na nga bàyyi xel ne ba mu tàmbalee di wax wa kullu xayyin tahirun, ba tey mboolem yi laab yépp daf ko ci ataf. Wax ni safrauhu, dem ba ci wallabanu min aadamiyin, dem ci wasairu albaanika luxuum wa baydu kullil xay, yooyu yëpp da ko ci ataf. Donte léeg-léeg mën naa indi loo xam sa atif ba da koy dog, waaye saa bu ko rafaay rek nga bàyyi xel ne da ko boole ci laab yaa xam daf ko rafaawoon di ci topp itam naka noonu. Ci la dem ba ci miskun kasa fa ëratuhu sumbal jamaadaatu lati lam tuskiri. Fi nag mu ne damoon daret ba tey laab na bila safin, ci ludul ak tuur, maanaam loo xam ne nekkul damoon masfoox. Kasa ndeke ne aj saa uma xaaji la nga xam ni sukki ya rendeef na ko. Lu ñu rendi ay xaajam mooy lu mel ne ki der baak yax yaak sidit yaak ya ca aju. Walaw bil kurhi, doonte ci ak sib la, donte day loo xam ni sib nañ ko ko jëfandikoo nga rendi ko, teewul der ba mën naa laab. Laama waxuma la nga xam ne xurrima araamaleef na ko, ne ko lu mel ne ay ñoom mbaam xuux ak fas ak mbax la ak yenn demee. Kon daret laab na ci mënees koo jëfandikoo ba fekkee nekkul lu ñu tuur. Qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuxa. Mooy deret yoo xam dereti neen la noonu rek, waaye deret yoo xam nag dafa taq ci ndawal goo xam danga ko doon raxas la ca des, ndawal goo xam danga ko raxas mu desee set, nga togg ko, xëy na sax mën naa desee ñor lool, waaye boo koy lekk nag jëmmi deret jooju. Ak bu fekkee lu mel ni ki xol la wala boog lu ñuy tuddee foie, ndax dañuy wax ne moom boo ko defoon 100 xaaj, man nga ni 90% yi yëpp daanaka deret la, 10% yi ci des rek moo cee ndox, nga xam ne moom amul yàpp. Bu ko defee deret ju mel noonu nag dañuy wax ni kooku moom laab na, dañ ko boole ci yi nga xam dañ naa sobe la. Kon kaza dafa bokk ci adawaat yi nga xam dañ koy jëfandikoo lil atf, ndax dama waxee laab ba noppi da cee teg itam daan ni ak xaaja lépp loo xam ne ren nañ ko. Bu ne xaaja nag, ni ñu ko waxee léegi, mooy lépp loo xam ne aju na ca der baak ya ko topp rek, donte lañu rend itam dafa nekk lu ñu sib, lu mel ni ki xeeti ndëgment, waaye waxuma nag loo xam ne dafa araam. Bu fekkee lu araam la moom, donte dañu ko rendi it, loolu taxul ay bagaasam sañis koo jëfandikoo, lu mel der baag yu mel noonu, boobaa duñ ko jàppe lu laab. Loo xam ne daganuta lekk kon dañu ko sib rek, bu fekkee dañ ko rendi, kon ab deram masalan manes na ci julli, bu la neexee it nga jaay ko. Loolu moom la borom sara bi wax ne walaw bil kurhi, mu ne ay walaw kaana al muzakka mimma xukima alayhi bil karaha, ay al karahatu kas sibaa'i, nekka ndëg mente ya, fala tukrahu salaatu ala juludiha ida dukkiyat, teeful sib nga julli ca der ya bu fekkee rend nañ ko. Wa yajuuzu bay'uha li taharatiha. Waaye nag loolu ak wuute am na ci, ndax dafa am ñoo xam dañoo wax ne bu nee laab gi moom dañ ci namb rek mooy der ba mën nga koo jëfandikoo ci wàllu àddina, man cee defar looy defar aw looy def aw ñam, wala ñi nga xam dañ ciy liggéey comme saaru bidon yoo xam dañ cey def ndox ak yu mel noonu, ñoo xam dañ naa laab gi loolu lañ ci namm. Bu fekkee itam benn xadis boo xam ni alayhi salaatu salaam da ciy wax ne bépp der boo xam ne wulli nañ ko rek, mooy defar ko ba mënees koo jëfandikoo, laab na. Ayyuma ihaabin dubiha faqad tahur. Mooy ba tey boroom xam-xam yi dañ cee wuute, waaye bu fekkee ci ngir ba dañ naa loolu dañ koy xamlu ci taxaaru luxawiya.
Maanaam jublu woon ci laabug sariya nga xam ne bu la neexee der ba mën nga koo jullee ak yu ni demee. Waaye nag bu ne dañ koo xam lu ci taxaara luxawiya mooy jëmmi baat ba, maanaam jëmmi laab ga ca baat ba lañ koy bàyyi, laab nañ, waaye nag dee su ko delloo ci ñuy tuddee taxaara shar'iyya. Ndax réere wuñ ne ci ngirum al imam Malik rahimahullah, moom dafa def tawaquf ci li ñuy tuddee kay maxt wala ñi ne ko kii maxt, te mooy deru lépp loo xam ne dafa araam, ne ka deru mbaam wala fas wala mbaax la, ak donte nga xam dañu ko wulli itam da cee tawaquf, waaye dafa waxoon daal ñàkk ko jëfandikoo, maanaam bàyyi ko moom moo ko gënal ngir sàmm wante ki jëfi saxaaba yi, ndax amalu ahlul madina da cee sukkandiku woon. Ñu jàll ba la ñoo gën a yàgg lool. Lim ci teg mooy wa miitatul baxri wa ma laa damma lah laa wasaxun wa soxmatun wa soxliya. Te tax mu def damm tasdiid ko, daf ko def li daroorati sha'r ngir bëgg wayu mat, waaye damoon rek la, dafa def damm nag ngir sàmm wanteeg wës na bi. Wala wa miitatul baxri, meddum géej dagan na itam, mooy lépp loo xam dafa bàyyikoo ci géej rek, rabu géej. Wama ak lépp loo xam laa dama loxo amul daret, ak loo xam ne laa dama loxo yësilu, loo xam ne boo ko reyee doo gis deret ji yool, loolu itam ba tey dagan na, manis na ko jëfandikoo, laab na. Laa wasaxun waxuma unk, wa soxmatun ak soxma xeeti jaan la, ñu naan mooy jaani co yoo xam dafay nëbbu ci suuf, day suulu ci suuf du gis, yaakaar na lañu tuddee co. Wa soxliya ak moom lañu tuddee sindax. Bu dee yooyu daa bokk ci yi nga xam ne moom laa but ñett yooyu mujj wax, mooy unk ak jaani co ak sindax, ñett yooyu daganut. Waaye nag bu dee meddum géej dafay dellu ci xadis bu Yonent bi sallam waxoon, at tahuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Kon lépp lu ci nekk doonte nga xam daa dee it teewut dagan na, lépp luy génnee ci géej ak lépp loo xam ne amul daret, lu mel ni nga xeeti sax yeeg yu ni demee, yooyu laab na. Wa saxabu riisi wa suufun wa wabar in jussa min xayin wa maytin wa shaar. Wa saxabu riisi ak kawaru donq, bu dee lee am donq lu mel ne ki ganaar wala kinaara wala yu ni demee. Bu dee donq xam nga dafay am tige, bu dee tige maanaam donq bi ci suufa suuf la sës ca yàpp wa day am ay kawar yu sew, loolu lañ tuddee soxab. Wa suufan ak leen gëndal, moom mooy am ci jur gu sew gi, lu mel ni ki xar ak bëy, day nekk ci kaw kawar ga, moom suuf lañ koy tuddee, mooy leen wala ñu naan ko gëndal. Wa wabar ak kawaru gëléem ak lëkk ñoo koy am. Wabar mooy kawaru gëléem ak lëkk. In ji sandeem lelleef na ko min xayin ci aji dundu, wa maytin ak lu dee, wa saxar ak kawar. Bu ne saxar nag moom leneen yu dul yooyu nga xam ne wax na ko moo koy am. Bu dee comme nekk ci doomu aadama moom saxar lañ koy tuddee, mooy kawar. Bu dee doomu aadama lañ koy tuddee kawar, wax nañ ne bu fekkee fas la naka noonu kawar lañ koy tuddee, bu dee ci baax la kawar lañ koy tuddee, bu dee ci mbaam yi itam naka noonu. Kon loolu ci biir bi muy dund la wax ne bu fekkee dañ koo lewi wala sax bu fekkee dañ koo dindi, ndax bu dee gëndal yooyu nga xam ne mooy nekk ci gàtt yi wala ci mala yi, dañ ko daay jëfandikoo di ci liggéey ay yére, lu mel ne ay coton, am ñoo xam sax dañ ciy liggéey ay néeg ak yëpp lañ ci daa def. In jus sa mooy bu fekkee danga ko leddi ci biir bi muy dund nga xam ne ji nga ko dindee, boo ko raxasee rek des na ko mën a jëfandikoo, wala sax danga bàyyi ba mu dee, lu mel ne xeeti kawar wala gëndal bopp mu wax, wala donq ya wala kawar ga, lu mu ci mën doon, bu fekkee danga bàyyi ba mu dee nga doog koo jël ci moom itam, boo ko raxasee ba tey dana laab. Wa xamratun in qullilat aw xujjirat wa zaru in yusqa bi najsin fa nabat. Wa xamratun ak sàngara, xamr la ñuy wax, waaye xëy na fii dafa indi taagi muy li ñuy tuddee taa ul marra. Sàngara li feeg mi ngi nàndal, nga xam ne nit ki bu ko jëfandikoo tàggoo kom xelam, le feeg ma ngi ci anam googu rek day araam. Waaye la cay màndal nga xam ne moo illatul iskar ba ca xasee ba deñ, nga xam ne nàndatalut, nekkatul luy nàndal, boobaa araam ngam araamoon day deñ. Te ñaari yëpp bu ci nekk da koy deñal nag, mooy in xulli la ndem defees na ci xàll, bineegar lañ koy tekkee, waaye mooy lépp loo xam dañ koy sotti ci sàngara ba mën a dindi cocaïne ba nga xam ne mooy màndal, boobaa kon araam nga day dal di deñ, aw xujjarat wala dojaleef ko. Tey ji lu mel ni dafa dem ba Ba way ba formé comme nekk galaas, boobaa ba tey dee su ko mën a jëfandikoo. Ñaar yow bu mu ci mën a doon rek, boobaa kon léegi day mel ni la ci doon nàndal deñ na. Waaye bu fekkee dañ cee sotti xal la boo xam ne yóbbu na cocaïne ba, wala boog mu mujj formé wu ba nekk doj, ne wax ne boobaa ba tey day jàppan lu laab la. Waaye yooyu yëpp rek dafay dellu ci li usul yi di wax naa alxukmu yaduuru maa al illati wujudan wa adaman, bi maana yasbutu alxukmu bi subuti al illa wa yantafi bi intifaa al illati. Maanaam la nga xam ne mooy àtte ba mooy dafa araam li feeg illa ba ma nga ca, mooy lay nandal. Waaye saa bu demee ba lay nandal deñ nag, boobaa léegi dafay dellu ci àtteb laab. Kon saa la cee nandal saa bu deñee rek léegi mu laab. Waaye la nga xam ne moo tax mu laab itam muy ñàkk nandal nga, saa bu demee ba loola dàqu rek mu delluwaat di nandal, ba tey itam àtte ba dellusiwaat mooy dafay araam. Loolu mooy alxukmu yaduuru ma'al illati, àtte toujours dafay wëndeelu ànd ak illa ba, ci bu illa ba ñëwee mu dal di ñëw, bu illa ba dàqu itam mu dàqu. Wazaru mbay itam dana laab in yusqa ndem nandaleef na ko wala rooseef na ko bi najisin ci sobe fa nabat mu sax. Gàncax goo xam ni yaa ngi koy nandale ak loo xam ne sobe la, dant la nga koy nandale sobe la, la nga koy roosee wala boog mu nekk loo xam ne dafa jaxasoog sobe, la nga koy roosee ba dem ba màgg ci itam ba am meññeent wala boog mu am loo xam ne mënees na koy jëfandikoo, neen loolu wàññiwu ca dara, du tee dana laab bu demee ba am meññeent wala ay doom yoo xam ne mënees na koy jëfandikoo. Wax ci saraa bi naa ay nama wa asmara kal bitiq, bu fekkee danga ko roosee ci loo xam ne sobe la mu dem ba màgg ba meññi, lu mel ni ki xaal ak yu demee ni kon ñoom ci loo xam ni la ko roose sobe la ba mel noonu nga xam ne moo dugg ci ay reenam di ca jëf itam ba bam dem ba ami doom, nee na boobaa teewut mënees na koo naan, mënees na koo jëfandikoo, fa innahu tahir. Naka noonu mboolem garabi fruits yi nga xam ne itam léeg-léeg dañuy def sobe ci reen ya, comme fii day am da ngay def suuf, bu fekkee ba da ngay gis suuf, bu fekkee bëgg nañ meññ dañuy wut ay nefareek ay yu mel noonu yu baree bari yoo xam dañ koy jaxase, bu ko defee ci lañuy ji garab ya wala boog ñu def ko ci taati garab yi nga xam ne moom lañuy roose. Loolu ba demee ba jural am meññeent itam boobaa du jeexital dara ci meññeent ma, maanaam du teemu laab. Fii maytatil insaani xulfun xassasu wa fi ramaadi wa duxaani raqasu. Fii maytatil insaan ni nekk na ci meddum nit xulfan ak woote xassasoo jagleel nañ ko, wa fi rimaadi wala boo nga ne wa raqasoo yolomal nañ, maye nañ ak yolomal fi ramaadi ci doom wa duxaani ak saxaar. Loolu mooy lan? Comme que dafa waxoon ne wa kullu hayyin tahir, lépp luy dund lu laab la, nga xam ne doomu aadama ci biir bi muy dund moom léppam dafa laab, moo xam muy yéefar bi wala boog muy jullit bi. Léegi nag bu demee ba faatu, am na ñoo xam dañoo wax ne ca faatu ko nag moom lépp dafay nekk sobe. Léegi ñu wuutee ci nag ndax léegi boo xasee ba faatu dafay nekk sobe wala déet. Ñi dañoo wax ne sobe la, ñi wax ne déedéet laab na. Kon ñaari wax la. Am ñoo xam dañoo wax ne boo xasee ba medd dafay laab donte ab yéefar la, wax war raajax te neen loolu mooy di lëng. Beneen bi ci des nag mooy nit boo xasee faatu, moo xam ab jullit la moo xam ab yéefar la, lépp dafay nekk sobe. Nee na loolu nag moom daif la. Ndax ñi nga xam dañoo wax ne boo xasee ba faatu dafay nekk sobe mooy illa ba nga xam ne moo taxoon mu laab mi ngi ci ak dundam. Kon ginnaaw illa ba tàggoon ak moom nag te mooy dund ko, kon léegi dafay dellu nekk sobe. Ndax mu dund ga ba mu deñee ci ak faatu rek boobaa léegi laab nga dafay dal deñ, léegi sobe la. Ki nga xam dafa wax ne dafa laab itam mooy dañoo wax ne donte illa ba taxoon ñu naa laab na itam te mooy dund ga, boo demee ba tàggoog moom néewatu fa itam du tee teral gi Yàlla teral doomu aadama mooy tedd nga ba ak illa shar'i ak li nga xam ne mooy illa shar'i yeneen loolu moo fi des. Nga xam loolu itam lu feek nit ki jóge na fi itam du tee leneen la nga xam dese na ko ci tedd nga loolu daf koy wuutu, maanaam dafay nekk ci ginnaawam. Daal ay wax am na ci. Bu dee yonente yi nag alayhim salaam moom ak wuute amu ci moom ci seenu laab, ñoom moom moo xam ñuy dund wala ñuy faatu ak lépp loo xam dafa génn ci ñoom itam ci li ñuy tudde sobe ci ñeneen ñi, bu fekkee ci yonente la moom dañuy wax ne lu laab la. Lim namm nag ci wafir ramaadi wa duxaani raqasu mooy boroom xam-xame ngir mi maye nañ Yolomal nañ lépp loo xam ne dafa medd bañ ne sobe la itam, saxaar sa bu fekkoon dañ koy lakk, saxaar sa nga xam ne moo cay jollee, dañuy wax loolu laab na. Nga xam ne tey jii saxaar sa ko mu laaloon wala nga dugg ci biir, boo xëy ñëwee sa yére ak sa yaram ak yu mel noonu, du tey boo ci julliwaalee mu baax. Naka noonu dóom ba itam, ndax xam nga dañuy wax ni sawara ci boppam dafay laabal lépp loo xam lakk na ko, li anna naara tutahiru ma araqat ajsaauhu min al ayaani najisa. Jëmm yi nga xam ne sobe la, lépp loo xam ni lakk nañ ko ak sawara, boobaa sawara wa daf koy laabal. Moo tax man loolu la gën a siiw te gën a lëng moom mooy dañuy jàpp ne lu laab la. Wa arjaxul aqwaal, la gën a lëng ca wax ja, bi taxaarit nekk na ca laab ga, fii maytatil insaani, ci meddum nit, xattal kafarate, ba ci yéefar yi sax. Kon donte ak wuute am na ci, waaye nee na am na lu ci gën a lëng. La gën a lëng moom mooy nit ki bu fi jógee it du tee dafay laab, bu faatoo it du tee dafay laab, mooy li gën a lëng. Nee na ba ci yéefar yi sax, ndax dañuy jàpp ne moom nit la rek. Bu dee nag dañ koy lakk lu mel ne saxaar sa wala domb ak yu mel noonu, ba tey may nañ ci rox sa, mooy képp koo xam ni taq na ko itam wala mu laal ci dara, loolu du ko tee laab. Kon bu ko defee mën nañoo teg foofu sunu baaram ba del siwaat incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.